Si Touba Darou Marnane, Balla Gaye di acteur de développement, ñu ràññee ko loolu muy jàppale jigéen ñi si seen wàllu formation ak financement. Tey jii nag moo am gan di Aïda Mbodj, njiitu Ànd Saxal Liggéey. Moom nag jàpp na ni kat lu tax mu taamu ko du leen lu dul gis na ni référence si wàllu wu ni mel, moo taxit mu tàllal ko loxo ngir mu jàppaleel ko jigéenam yi donte sax ma nga ca woon.
Loolu la ci teg. Na ngeen xam ne daal, soxna Aïda, ñun fañ la séentu, Yàlla dana la yóbbu sax fu kawe foofu, nga nekk présidente de la République du Sénégal. Loolu na nga ko xam, na nga ko xam. Loolu moom lu wér la. Incha Allah, soo ko bëggee, Yàlla dana la ko defal saahiran wa baatin, ndax da ngaa baax, soxna Aïda, kenn du yow. Bawal gépp xam nañ sa njariñ. Dundal loo dund doy. Man ku ne xam ne lu may wax du ma wax rek ci sama bakkan, lu ma gëm rek laay wax. Jeexintalu baax, ferñeentu baax, moom laa gis ci moom, moom laa xeeñtu. Li wér te wóor nag mooy danaa ko jàppale. Mbooloo mu fi nekk, yéen jigéen ñi, financement yooyu lu ma ñor la, du waxi politique de. Xam ngeen ma man ci liggéey.
Waaye tamit am na ay doléances yu fa jib, bokk na si ñu mën leen jàppale ñu jële fi ndox mi, jàppale également jeunesse bi ñu am liggéey. Diis nañ ko Aïda Mbodj, moom la mu jàpp nag mooy que ni fii lépp leen metti nguur gi moo leen ko teg, nii la ko béralee.
Ñun loolu la ñuy tiitaroo. Kon Touba ko ñu ko faaleelul, bu ñu voté budget nga détourné ko yóbbu feneen. Faale woon ndax Touba am na assainissement, faale woon ndax lamp ya leer na. Dama ne defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Doo président bu ñu reconnaître, reconnaître uñ ko, parce que ab président day déglu askanam, ab président day def li askanam bëgg. Li askan wi bëgg mooy bu doon Touba rek, ñi fi dëkk rek nekk fi te amul ñu fiy ñëw sax, war naa fonk Touba ndax ñi fi tëdd, war naa fonk Touba ndax kii borom Touba. Waaye bu fekkee ne Touba ngi continuer di am lu leen metti ba nëga ni, ah, sëñ Balla de bu ko mënee mën na koo def. Waaye na la leer ni lii ñu lay laaj de liggéeyu état la, lii ñu lay sant de liggéeyu état la, lii nga nar a taxawoo jigéen ñi liggéeyu état la, lii nga nar a taxawoo jeunes yi liggéeyu état la. Kon nag jàpp naa ne Yàlla ku mu narul fay du la liggéeyloo, Yàlla dina la fay. Daaru Marnaan nañu muñ tuuti rek, li ci des bareetul. Fii ak 15 mois mu daanu, fii ak 15 mois mu daanu. Waaw, xaw ma na dem a dem a dem, na dem a dem a dem.
Ci mobilisation bu am solo nag la ñu amalee cérémonie bu ni mel fii si Touba Darou Marnane. Balla Gaye ni kat dina ko wan ni kat taxawaayam si askan wi doon na lu am solo si bis yi di ñëw. Fas yéene na daal mobiliser ñëpp, ñu financer leen, jàppale leen, mais également si wàllu politique fa mu jëm ñoom foofu la ñu jëm.